Aleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttaliku, ndax dafa wax lu am solo. Dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu. Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay, kon naka lay jure salafiste? Naka lay meññe salafiste? Ma wax ni moom Sëriñ Habib fekkante nañu ci weeru koor 2018 wala 2017 su ma juumulee, fële ca booru Tivaouane Pël, ci waxtaan ci weeru koor. Man ak tey ki nekk président de la République, ñun la fa président Ousmane Sonko yónni woon ñëw tey waxtaan boobu. Tey kii nekk président de la République mi ngi kaalawu kaala gu weex toog ci sama wet, moom Sëriñ Habib di waxtaan ci kaw podium bi. Sëriñ Habib mii doon wax léegi moo waxtaan ba noppi, wëlbatiku, bi waxtaan wi jeexee mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye ni kii toog nii kee ne borom kaala gu weex gii, lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Sëriñ Habib mën na ko fàtte, mais man mi toogoon ak Diomaye keroog ba ma dem rendre compte président Ousmane Sonko, mu xaaxataay ne hee, sama séeréer bi sëriñ la léegi. Lii moo fa xew keroog. Waaw, kooku tey moom mi Yàlla def ci moom mu joxoñ ne kii lu mu ñaan Yàlla nangu ko, nan lay doone salafiste? Ousmane Sonko jaratul leeral, ndax ñépp xam nañ maam Rawaan Ngom moo ko meññ daanaka, ndax ku meññ sa waajur meññ la. Waaye kooku nan lay doone salafiste tey? Wax yàq la woon, waaye nag tubaab dafa léeb ne bu safaanu dëgg jëlee ay ascenseur, dëgg escalier la jël, yàkkamtiwul, dina mës a yegsi. Dafa mel ni dëgg googu moo yegsi tey, te dinaa ci ñëw léegi, ndax li tax sunu jotaay bi muy am solo. Jak saaw Sëriñ Habib dafa wax lu am solo, dafa wax ni
Birame Souleye Diop laa bëgg a tontu, donte dama jàppoon nekk ci sama xar yi, waaye ñu envoyé ma benn vidéo. Vidéo bi naqari ma lool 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 ba ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Nañu déglu Birame Souleye. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo Birame Souleye, nee na alaaji xawma nan njëgeen moom moo jur yaayam, nee na naka lay juree salafiste. Birame Souleye, xam nga ñun lan lañ lay wax? Salafiste yi ñoo gën sa ndey, ñoo gën sa baay. Loolu na leer. Salafiste yi ñoo jur, ñoo gën sa ndey, ñoo gën sa baay. Xam nga lan mooy salafiste? Mooy koo xamante ni la mag ñu baax ñi nekkoon ca loolu la nekk. Mag ñu baax ñi nag, buñ ko waxee, waxuñu seen magu Sénégal yi de, dalee ko ci saxaaba yi ña àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña topp ci ñu ci ñoom. Ñooñu ñoom ñooy mag ñu baax ñi. Loolu moom mooy salafiya, mooy ñuy dund la mag ña nekkoon. Beneen bi nga ne président Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñoom naka la seen waajur yi di meññee koo xamante ne salafiste la. Li ngay wax ni waxu caaxaan la. Ñun ñii di wax ak yow, ñun ci tarixa yi lañ bokkoon, suñu waajur ci lañ bokkoon, ak majeure de partie ñi dund salafiye ñëpp ci tarixa yi lañ bokkoon, te dañoo xam ne ay caaxaan la, ñu bàyyi ko. Kon li ngay wax ni du waxi dara, waxi politique rek ngay wax, caaxaan. Gis nga, nguur Yàlla moom moo ko moom te moo koy joxe. Gis nga, Yàlla subhaanahu wa taala, diineem gi ku ko bëgg a xeex, yow yaay nërmeelu ci suuf, waaye diine gi ci kaw la jëm. Te diine gi moom mooy alxuraan ak sunna, mooy manhaju salaf, mooy yoonu salafu saalix, mooy yoonu salafi yi. Loolu moom mooy diine gu authentique. Li dul loolu caaxaan la. Yéen boo leen ci nekkee, ñun dañ ciy nekk, boo leen ci nekkul, ñun dañ ciy nekk. Mi ngo alhamdulillahi rabbil alamin. Képp ku dundul manhaju salaf, yoonu mag ñu baax ñi, dalee ko ci saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeemu yar, ku ko dundul, boo dee da nga koy réccu. Mi ngoog. Mbokk yi, lii moom mooy li olof di wax rek: baadoo la kenn du ko teg ci njoowaan. Baadoo la kenn du ko teg ci njoowaan. Soo ko tegee ci njoowaan, bés dina ñëw nga bëgg koo wàcce, mu bañ ne du wàcc. Mi ngoog, loolu moom moo dal Birame Souleye.
Birame Souleye, yéen li ngeen fi nekk di def, yéen rek yéen a ko fi doon def. Yéen nitu tarixa yi, mooy nekk fii di rayante, mooy jamono ji nga xamante ne moom ngeen bëggoon nguur gi, di rayante, naka noonu di taalante ay seeni osan yi, di taalante seeni kër yi, di gaañante. Yéen dong yéen a ko fi doon def, yéen nitu tarixa yi. Salafiste yi, gisoo ci kenn ku doon def loolu, amul benn salafiste. Kon fii lépp lu fi bon yéen la, yéen nitu tarixa yi. Yéen a fiy sàcc, këppoo kees, yéen a fiy njaaloo, yéen a fiy naan sàngara, yéen a fiy tux yamba, lépp lu bon rek yéen a fiy rayante, lépp lu bon rek nitu tarixa yi la. Salafiste yi mosoo fi leen fi gis ñu def fi lenn lu bon abadan. Ñoom li ñu xinte woo moom mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, naka noonu tamit liggéey. Waaw, kon lii nga wax ni waxi ku ñàkk jom dëggantaan la. Yàlla nañu Yàlla musal ci say ay. Waaw, booboo li ma leen waxoon nag moom mooy que ne diine Yàlla bi subhaanahu wa taala amul kenn ku ci mën tus, amul kenn, du seen baay, du seen maam, amul kenn ku ci mën dara. Diine gi day law, te diine gi moom mooy alxuraan, mooy sunna, mooy manhaju salaf, dund salafiya la mag ñu baax ña nekkoon. Mag ñu baax ña nag, maa ngi koy répété waat, mooy saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña topp ca la saxaaba yi nekkoon. Ñoo ñooy mag ñu baax ñi, ñun ci ñooñu la ñuy roy. Waaw, on est fier d'être des salafis. Waaw, ba abadan. Fii nag laay jeexalee sama wax, mooy que ne di bàyyiloo xel ñiy dund salafiya, ñiy dund ñu nekk ay salafi, nañu fier ci li ñu nekk ca bàyyi politique bi. Am na ci ñenn ñoo xamante ni ñoom dañoo soobu ci politique bi, nañu bàyyi politique bi. Politique amul njariñ. Ñun li ñu bëgg moom mooy l'islam àttee fi. Moo tax gis nga man doo leen dégg mukk ma wax ci politique. Birame Souleye sax yàggumaa xam turam, wallahi lazim wa rabbil kaaba. Waaw, du ma voté mus, benn yoon laa mës a voté ci sama dund, benn yoon, te boobu mooy deuxième tour Macky Sall. Mais à part loolu du ma voteel kenn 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 kenn, parce que voté ci jëm boppam, borom xam-xam yi dañ cee wuute. Li gën a wér mooy voté dafa xaraam. Di fi teg koo xamante ni du àttewoo l'islam, loolu dafa xaraam. Politique bi daganul, dafa xaraam. Gis nga ko,